Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax.
Jërëjëf Baye Gueye, sant nañ bu baax, gërëm nañu. Yàlla suñu borom barkeel, Yàlla suñu borom yokk la, Yàlla suñu borom sàmm la, Yàlla suñu borom aar la, barke Cheikh Moussa. Mu mel ni am na ay kilifa yu fi ñëw, monsieur le maire Cheikh Babacar Ndaw, jërë ngeen jëf, teewaay bi rafet na, kontaan nañ lool ci daje fi ak yéen. Cheikh Rafal Mbodj, jërëjëf, moom mu fi teewal. Mën naa wax ne sax lu ma wax sax Cheikh Souley ñaan, waaye mën na fi sax teewal Cheikh Moussa, parce que dafa yàgg lool ci woote bi, di ci daw bu yàgg ba léegi, bu dégg bëccëg, suba ak ngoon. Xam nañ ne mënatu ko, waaye day forcer, parce que Cheikh Moussa moo ne woon des na tuuti dama koy forcer. Kon benn Yàlla amul droit toog. Jërë ngeen jëf. Bàyyi Bilal encore, daanaka sax mënoon na gàmmu gàmmu bi, te gis nga pourtant amoon na beneen mbubu boo xamante ni mënoon na ñëw taxawee ko. Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, moom rek mooy doxalee nii. Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Mu mel ni bàyyi Cheikh Mouride Wade moom it yëkkati na fi kàddu yi am na solo. Ñun mënoon nañu bañ a waxati. Cheikh Moussa wax loo na taaliba yëpp, parce que lu tax mooy taaliba yëpp la jox xam-xam. Ñun waa kër Cheikh Moussa ñëpp ay maas. Ku dul Cheikh Moussa amuloo ko, ku dul Cheikh Moussa am na foo ko dëxëñ, am na foo ko làq, te da nga koy diggee te doo ko joxe. Waaye ñun dañuy sant Yàlla. Cheikh Serif Mbodj, jërë ngeen jëf, taxawaay bi rafet na, am nañ mbégte bu baax ci ni ngeen taxawee wooteeb Cheikh Moussa Cissé bi Ndiamé Daaru ci ndigalu Baye Gueye. Jërë ngeen jëf. Seydina Omar borom Casamance, jërë ngeen jëf. Suñu teewee ci seen kanam, suñu xol day laab, day set, parce que dañoo xam seen njàmbaarte, te kenn ku ne ci yéen kilifa la fa mu nekk. Waaye bu Cheikh Moussa xewle mooy ñun ñëpp ay taalibe lañ. Baye Gueye da koy wax léegi, mu ne Cheikh bi def na sëriñ sëpp bu ñu defoon examen ñëpp dinañ échec, man Ndiamé ma at ma. Wallaahi wa taalaahi dëgg la. Dëgg bi nag lu tax ñu seede ko mooy kenn ku ne ci ñun dafa jëflanteeg moom ba xam ko. Kon Yàlla na sunu borom barkeel. Sunu limee du nu matal. Waaye Baye Bilal, jërëjëf, dama am mbégte bu baax. Te it ay gor nga jàppalanteet, ay gor, ay gor. Xaw ma Baye Bilal, Baye Bilal nëy na Baye Gueye ba toog, xaw ma sax Baye Bilal, waaye bi mu jógee jël micro bi laa xam Baye Bilal. Mooy góor Yàlla yi dañ ma woo fu ne, Baye Bilal dañ ko jàpp, ab taalibe Cheikh Moussa la, loo ci man def ko. Kilifa yu bëri woo nañ ma, yaakaar naa ñu bëri woo nañ ma fii. Cheikh Moussa day jël sama xel mi, su ma téyee micro bi dootuma amati xelu nit. Moo ne ñu dee leen ŋaa ak ñeppi, waaye liy wax ci yéen man la. Comme dañ koy jël, man mu tudd kilifa, moo kilifa yu bëri ci état bi, waaye ku ma ci wax rek daf naan ma sëñ bi dossier boobu ko dafa rax politique, moo tax ñemewuñ ko laal. Waaye li ma dalal mooy taalibe Cheikh Moussa fu mu nekk liggéey. Ñun jamono ju ne li ñu war a def rek la ñuy def, li war a am am, lu mënta ñàkk, lu am baax na. Taalibe Cheikh Moussa fu mu nekk doxal. Taalibe Cheikh Moussa, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo ñu wax ne képp koo xamante ni ñëw nga ci man ba ma pare ci yow, mu ne ku lay nax nga ëpp ko xel.
Ku lay napp nga ëpp ko fit, ku lay diggu ngeen gën ko xam fañ jëm. Muy démb ak tey ak suba. Kon adduna bi jeex na, ñetti bis yooyu rek a fi nekk. Lii xew suba ak li xew tey ak li paase. Lii yëpp suñu sëriñ Cheikh Moussa Cissé raxasal nañu ko ba mu set. Li ci des lu dara lu sant. Maa ngi wax taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yi. Suñu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moom daf ñee not ci liggéey. Maa ngi ñaan ci taalibe Cheikh Moussa yi nañ dem liggéey. Wallaahi wa taalaa ñun ñooy doxal jamono. Waxuma sax Sénégal de, mais àdduna. Cheikh Moussa Baye Gueye mu ngi ma koy wax léegi, mu ne xamu nu ma ko waxee xolu Yàlla, waaye dëgg la. Kër Cheikh Moussa Cissé mooy kër Yàlla la, mooy kër goo xamante ne dara manqué wut, lépp la ñu Cheikh Moussa jox, parce que laa ilaha illallah la ñu jox, te laa ilaha illallah manqué wut, lépp ci biir, waaye dafa des ci ñun, kenn ku ne ci sa pas-pas. Dama ciy waxtaan ak ku ci mel ni Ndour, Coumba Ndoffène Ndour, may waxtaan ak moom ci muy wax ci benn serpent, waaye ji nga xamante ni dafay tàggat serpent, dafay tàggat serpent ba bu ñëwee pas sax mu tàggat ko, waaye rab bu mu jàkkaarloo moom rek, bu jëflante ak moom rek dafay simple ci kanamam, du méchant, du soxor. Maa ngi leen di xamal na leen Cheikh Moussa def na ko ci bépp taalibe. Léegi nag des na lu ñu joxal doxal àdduna, parce que daf ne woon ku Yàlla bind rek maa ngi si njëriñ, te lépp lu Cheikh Moussa Cissé yor Ndiamé Daaru moom jox nañu ko. Cheikh Moussa bokkul ak sëriñ si nga xamante ni dañ lay jox tuuti ne la am na lu des, te liñ la jox sax du leer ci yow, dañ naan la bis penc. Gis nga ñun dañoo gis Yàlla ba xàmme ko. Ñun li Yàlla wàccee mu leer ci ñun, loolu lañ gis, loolu la ñuy jëflanteel. Dafa am foo xamante ni moom pour xaami la, dafa am étape boo xamante ni pour xaami la, ay bis penc, ay àllaaxira, ci xaarif wala ci xaam moom kumpa la goo xamante ni moo xale bii ñuy nax ba nelawal ko benn la, pour nelawal ko kese la. Waaye ñun suñu sëriñ Cheikh Moussa Cissé mu ni moo ñu ne mu ngi ne fenn, mu ne ku ne gisuma ko it war nga xam ne ci sa bët yi la. Kon nga war a yëg ne jox na la caabi bi, nga war a yëg ne kon ci yow la des. Man damay doxee saayir ak baatin, moo tax ma bëgg taalibe Cheikh Moussa yi nañ dem liggéey. Lii xew fii, lii taxaw fii, saayir moo koy doxal. Te Yàlla ñun fi ñu amee njëriñ suñu jaamu Yàlla gi lépp saayir la. Gis nga Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo ñu doon wax ne Yàlla li mu bëggul kenn xam ko, nee na xel sax du ko daj. Kon lu leer la, lu set la, luy dëgg la, waaye da ngay jëflanteeg moom nag. Su boobaa nag nga yëg màggug Yàlla gi, nga yëg dundug Yàlla gi. Monsieur le maire Cheikh Babacar, maa ngi jéggalu de ci toogaay bi, waaye fii kër Yàlla la, te yéen dafa am lu ngeen bëgg, te li ngeen bëgg Yàlla kese ko am. Da ngeen ko koy laaj mu jox leen ko. Lépp fi nekk, wallaahi wa taalaahi, lépp fi nekk. Baas bii ñu nekk nag, Baye Gueye moo fi représenté Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Du doom, du deret. Cheikh Moussa Cissé xam-xam la, du deret. Bu doon loolu ñun duñ topp Cheikh Moussa. Cheikh Moussa ci àll ba la dëkk. Cheikh Moussa baadoola la, jëmmam baadoola bu tekkiwul dara. Man maa leen wax lii ci fa mu dëkk moom Cheikh Moussa benn nit ku simple la, ordinaire, mënuloon dara, dépasse sax da ko doon të. Gis nga suñu toon xam-xam bii ñun duñ jëflante ak Cheikh Moussa. Man doonte Cheikh Moussa moo ma jur, damay romb Cheikh Moussa. Ci ay mbokkam la juddoon, ci ay magam, ci ay rakkam, ci ay nijaayam, ñëpp a wanoon ginnaaw Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaye léegi nan la def ba suñ ne borom jamono suñu xel daj Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru? Xam-xam lay doon. Def na ko ci ñun nag wi, wallaahi wa taala, ku ko liggéeyee daq la jël taxa daa ajana ji. Cheikh Moussa jox nañu ko fii, moo ñu waxoon ne ajana tuddul ajana, mais xay jeex na, xay day jeex, jannatul maxwaa ñëw ci yow. Dox leen ngeen dem, ngeen bañ a gestu, lu mu laaj rek def leen ko. Pied bi maa ngi koy wax léegi, wala maa ngi koy wax góor Yàlla yi, doxatul, pied bi doxatul ni mu war a doxee, doxewu ko. Kenn ku ne ci yéen su ko bëgg a àtte, Cheikh Dame, jamono ji ngay dugg ci pied bi, ana nan nga doon doxee? Ndax ndong yi la topp ñu ngi koy doxee. Cheikh Chérif Baye Gueye, li ngeen daj Casamance, li ngeen doon Tamba mbaalu, fu ne ngeen dem sol seen semis kañ xutu nekk ci àll bi, liggéey bi jaral leen lu ne, dugg ci oto sax di wax. Ngay gis ay professeurs yoo xamante ni bi ñu leen joxee xam-xam bi doo xam sax li muy niroo. Ko su ñu ne kii professeur la sax, yow loolu daf lay jaaxal. Loolu moo yóbbu xam-xam bi fi mu agsi nii. Li xam-xam bi laaj def leen. Cheikh Moussa Cissé nag Ndiamé Daaru moo noonu des na tuuti nag dina ko forcé. Képp koo xamante ni Jot nga xam-xam bii ba pare wor, yow da ngay dugg safara fii ci àdduna. Safara de xaarif yi xam nañ ko, su ma ko waxee nag xaarif yi di leen ko dégg. Su dee àjjana bële la nag, mooy biñ naxee xaami ñoom ñëpp ñuy daw ci jumaa yi di julli di xoor di natt mënum ko di génne asaka du tus. Yàlla du lakk boppam, man maa leen wax lii. Yàlla wallaahi wa taalaahi du lakk boppam. Waaye nag alxuraan sax bi mu ñëwee foofu mu bëgg lëmas mbir mi, mu ne yaa ulil albaab. Ñun Cheikh Moussa sant nañu, gërëm nañu, parce que ci doxal woote bi ci loolu rek lañ nekk. Laa ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, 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 Cheikh Moussa Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Baye Gueye ba da nga taal Baye Bilal. Jamono ju ne nag soo bëgg lim ci mbooloo kenn rek ngay wax, benn nit rek ngay wax. Waaye Baye Bilal su ma koy wax xam-xam bi rek moo tax may wax, waaye soo bëggee wax wax ji leer da ngay joxe. Baye Bilal, Cheikh Moussa dafa soxla ay éléments yoo xamante ne ñooy doxal Sénégal, ñooy doxal sax àdduna bi. Dama am ci yow yaakaar, dama am ci yow yaakaar bu baax a baax. Te man bu dul man gëm naa Cheikh Moussa, gëm Cheikh Moussa goo xamante ne daf ne man Cheikh Moussa, ñu ne waaw, mu ne lu ma jur mu barke, te borom laa ma ñu barke, lu mu wax rek day am. Lu mu laaj rek def leen, même bu laajee seen bakkan joxe leen ko, lu am baax na. Xaarif du ragal, yàlla yi kese la. Yonentu yàlla Muhammad, gis nga bi mu wootee diine ji islam bi, dafa am ci ñoo xam ne daf leen jaral lu bëree bëree bëri. Moom mu jaral ko dee, mu jaral ko jël jaasi, gàddu jaasi di rayante, mbooloo mu bëri dee ci. Ñun li ñu Cheikh Moussa jox nii merloo sax deful ñu ko. Yéen ay noble ngeen, yàlla yëpp ay noble lañ. Gis nga li ñu Cheikh Moussa jox muy maxrifatu billah, dafa ñëw pour def la noble fii la ci àdduna. Billahi wallahi wa taalaahi dara demul. Mu ne Cheikh Moussa Cissé dafa bëri lu ñu réeree lool, moo tax ñu bëri lu ñu gëm lool, bëri lu ñu dëggal lool, te dara dëgguwu ci. Xale yi lañ ko doon naxee. Xale yi mooy ñi jàng yaakaar ne xam nañ te xamuñ, ñooñu ñooy ay xale yi. Ku bëgg a màgg da ngay laal maxrifatu billah, bokk ci màgg. Mu ne ku lay nax nga ëpp ko xel, ku lay napp nga ëpp ko fit, ku lay dégg nga xam fa ngeen jëm. Maa ngi jégalu bu baax bàyyi kay, dafa maa ngi jégalu. Wallaahi wa taalaahi ñii ñoo ma yëngal ñaar ñii, waaye dama ne woon damay ñaan rek ngir am yërmande ci doomu aadama. Soxna na ami jërëjëf sunu mag doomu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, waruñu woon sax yëkkati kàddu. Baye Ablaye Ndiaye, Baye Ablaye Ndiaye, ban bi tàkk na, amul wax, njàmbaar rek la la. Lu mu laaj def leen ko, billaahi wallaahi wa taalaahi dara du leen ci fekk. La aaroon Seydina Muhammad mu ngi ci yéen, loolu mooy islam. Mais nag dafa des ci sa pas-pas. Cheikh Moussa nee na mbir la moo xam ne ni kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Cheikh Moussa xam-xam la, du dara, du man mi toog fi doomu Cheikh Moussa, déedéet, xam-xam la jox nañu. Léegi nag dafa des ci yow. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Xaajo yi faj, lépp lu ñu laal mu sotti, lépp lu ñu jublu mu barke ci doolee Allahu darajay Cheikh Moussa. Xaajo yi faju, lépp lu ñu laal mu sotti, lépp lu ñu jublu mu barke ci doolee Allahu darajay Cheikh Moussa. Xaajo yi faju, laal mu sotti, jublu mu barke ci doolee Allahu darajay Cheikh Moussa. Barke Cheikh Moussa.